Ci gàttal, Fama, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Babacar, jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias. Imam Alioune Ndao ak ñi mu àndal ñu leen di attewaat tey, ñu leen di toppee kañ terrorisme boole ci ànd ak ay doomu aadama def ay ñaawteef. Atte bi nar a am tey 4 at ginnaaw jugement en première instance. Président bu bees bu Ligue sénégalaise bi xeex ak yelleef doomu aadama yi wax na li ko yitteel. Alassane Seck ni ak yelleef gone yi ci mbedd yi ak respect droit à la marche ci lay taxaw. Murid yi wutali Touba tey ñuy màggal juddug Sëriñ Fàllu Mbakke. Kasu Rajab di bésu ñaan ak bernde. Ci kàddu gi Fama Dione, technique Abdoulaye Diop. Salaamaaleykum. Imam Alioune Badara Ndao ak ñu mu àndal tey li ñuy taxawaat ci kanamu baar bi. Procès en appel ñu leen di jiiñ wàllum kañ terrorisme, ñu koy tàmbali tey ci altine ji. Imam Alioune Badara Ndao nag dañu ko bàyyi woon ci première instance bi. Lu ëpp nag 29 accusé dañ leen daanoon ay peine yoo xamante ni jaar na ba ci 20 at. Ñu dellu siwaat ci procès boobule ak Ibrahima Diamé.
Tolloon nañu ci 29 doomu aadama, Imam Ndao bokk ci ñu leen di toppee nag acte de terrorisme, menace d'attentat, association de malfaiteurs, financement du terrorisme, blanchiment de capitaux, apologie du terrorisme, détention d'armes sans autorisation, maanaam yore ngànnaay yu nga xamante ne amuñ ci autorisation. Yëf yi nag mu ngi tàmbale depuis atum 2015. Ci atum 2018 daanaka ñu ngi doon jàppante ci chambre criminelle bu Ndakaaru. Lu mot 15 accusé acquitté woon nañ leen, ñett yi ñu daal di leen condamné lu mot 15 at yu ànd ak liggéey yu ñu sañu ta bañ. Juróom benn doomu aadama ñu daan leen lu ko dalee 3 ba 10 at. Fi mu toll ni le 10 doomu aadama ñu ngi ba tey ci prison bi. Yeneen accusé yi condamné woon nañ leen ay peine yu nga xamante ne tëdd nañ ko ba noppi. Imam Ndao moom ñu jugé woon ko ci première instance ci atum 2018, ñu daal di koy bàyyi mu ñibbi këram bi nga xamee ne def na daanaka 3 at ci kaso bi. Waaye nag parquet bi ci boppam bàyyi ko benn yoon, ndax moom dafa interjeté appel. Moo waral ñu daal di koy woowaat ci altine bi de 28 ci weeru février. Mu doon nag procès bu bees bu nga xamante ne ay jegeñaaleem ak ay taalibeem naqarlu nañ ko lool. Moo tax ñu ne luñ ci mën dinañ ko ci jàppale imam. Semaine bee ñu génn rek def nañ janook taskatu xibaar yi ngir ñaawlu li ñu jàpp ne du leneen lu dul bëgg a toroxal seen imam.
Jërëjëf Ibrahima Diamé. Ligue sénégalaise bi xeex ak yelleef doomu aadama am na njiit lu bees, Alassane Seck wuutu maître Assane Dioma Ndiaye, ginnaaw bi nga xamante ne am nañu ab congrès de renouvellement ci mandat 4 at bi nag. Alassane Seck ne dina woyal liggéey bi nga xamante ni kim fu wuutu mi ngi ko doon def, waaye dina gën a taxaw ci lenn mooy ak yelleef gone yi nekk ci mbedd yi. Ñu déglu ko ci téléphone Lassana Koli.
Sénégal gaa naam am na lu ci tane, mais des na lu bari, surtout ci côté boo xam ne mooy côté surtout xale yi, les enfants de la rue, talibé yi. Boo fekkee aussi surtout kaso yi ni mu xatee, ni mu feesee, ak lu mel ne liberté collective yi, mooy di bàyyi nit ñi ñu bëgg ku bëgg a marche marche, parce que loolu sunu constitution moo nu ko may. Donc loolu su amee rek dana taneel baax Sénégal ci seen dundin, ndax askan bi ñoom dana laaj loolu ci àddina bi ñu toll nii en 2022. Donc daal sunu priorité daal mooy continuer liggéey bi, gën ko fësal, gën ko yaatal, gën a développer nag sunu ay partenariat, surtout nag jéem a installé wu ci région yi, parce que région yi dañ xaw a tumuranke ci affaire bu leen di nekkal ci pour seen ak ak seen yelleef. Commencé woon nañ ko naam, mais dañuy jéem a continuer daal pour que su mënee nekk ci région yëpp Sénégal, ñoo fa koo xam ne dafay toogal Ligue sénégalaise di xoolal foofu askan bi seen ak ak seen yelleef. Kooku su mënee nekk moom dina nekk lu gën a baax ci ñun.
Alassane Seck, njiitu parti bi di Awalé, di sàkku ci autorité yi ñu gis ay pexe ci wàllum crise bi nga xamante ne école bi mi ngi ko traversé. Docteur Abdourahmane Diouf nekkoon nag ca Touba Mbacké, doon fa am ak ganuk 3 fan ni di noppi na daal ngir waxtaanee lu jëm ci yokkute njëg yi, te sax li ci nguur gi jël moom daanaka doyu ko. Ñu déglu ko moom ak Pape Balla Gueye.
Suñu déew li fi manqué mooy dañu tàmm di way keneen, di célébrer keneen, di ndokkeel ñeneen ñoo xam ne bokk ci ñun, fàtte ñi nga xam ne ñoom ñoo bind histoire du Sénégal.
Ay mbir yu bari yoo xamante ne ute naag lool li nga xam ne noonu la war a tëddee ci gis-gisu docteur Abdourahmane Diouf, moom njiital parti Awalé, jàpp ne faw la ñu daal di indi ay coppite ci lépp lu jëm ci li ñuy jàngale ndaw yi ci biir réew mi.
Donc cette solution sénégalo-sénégalaise moom la ñu fekk Touba, moom la ñu bëgg a wane àdduna bi yëpp xam ko ne amul ci benn domaine boo xam ne soxla nañu dem jéggaani. Ñu waxtaan aussi ci Affaire musée, gis nga, dëkk da ngay am fierté. Boo demee États-Unis, boo demee France, boo ne fa cëpp, li ñu lay jëkk a proposé mooy nga dugg seen musée, nga ñu wan la seen histoire, ni ñu doxalee ak àdduna.
Jamono jooji crise scolaire bi doon loo xam ne mu ngi tere nelaw parents d'élèves yi. Docteur Abdourahmane Diouf ne état bi moom nag moo war a daal di jël ay responsabilités.
Kenn mënuñ ci défendre gouvernement Sénégal, parce que enseignants yi la ñu war a revendiquer, revendiquer nañ ko. Beneen ñaareelu jàng bi mooy gouvernement bi dafay fexe comme si ñoom dañuy dégager seen responsabilité, créer benn guerre entre enseignants yi ak ñun ñi nga xam ne ñooy parents d'élèves yi.
Ci li jëm ci wàññeeku yenn njëgu produit yi nga xam ne dañ koy faral di jëfandikoo lu ci bari, njiital parti Awalé jàpp ne daanaka ay naxee mbaay am na ci.
Ne du wàññi, parce que loo xam ne dafa toll woon 100 francs, dem ba yéeg 1000 francs, nga ñëw ne wàññiwaat naa ko ba nekk 100 francs, communication la, wàññi woo. Mais li ma ci ëppal solo mooy gouvernement bi daf fi nekk 10 ans, mu dese ko 2 at muy waaj a dem, te ba léegi réglé wul problème boobu. Problème boobu li koy réglé du chaque 2 weer, 3 weer nga ñëw ne yokk naa wala wàññi naa.
Gannaaw 3 fan yoo xam ne amal na ko ay doxub nemmeeku, daal di saafonteeg yenn ci kilifa yi ci diwaanu Touba, njiital parti Awalé ak ñamu àndal daanaka seen xel gën naa dal gannaaw entretien privé yi nga xam ne yépp amal nañu ko fii. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Pape Balla Gueye. Juróomi syndicat ñoo xaatim accord ak gouvernement bi. SAEMS, CUSEMS, ñoom ñi ngi wëyal seen mouvement d'humeur tey ci altine gi. Ñu nar a amal ab débrayage, bu ñu noppee am ab assemblée générale. Alxames ñu war a amal conférence de presse. SAEMS, CUSEMS nag di sàkku ci enseignant moyen secondaire yi ñu xool proposition yi nga xamante ni nguur gi def na ko. 8 heures tegal na 10 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Démb ci seen émission Grand Jury, Doudou Wade nekkoon gan gi, wax lu jëm ci retrouvailles njabootu libéraux yépp. Loolu nag RFM def ko prétexte ngir laaj askan wi nan lañ gisee mbir mu ni mel. Ñoom nag ne ñu président Macky Sall dafa war a jàng ci lu weesu li nga xamante ni am na xaajaloo ci njabootu libéral googule. Ñeneen nag nee nañu politiciens yi seen bopp li ñuy wax moo dul leer. Ñu ànd ci reportage Fatima Tali.
Kawar gu sëkk, mu sol ab maillot bu équipe nationale. Pape Abdoulaye Touré moo di turam. Moom mi le étudiant la ci faculté sciences ak juridique bu université Amadou Hampâté Bâ. Ci gis-gisam, Abdoulaye Wade moo jàngal Macky Sall politique, kon mbetteel warul su ñaari parti yi lëkkaloowee.
Du bett kenn, parce que PDS moo jur APR. Abdoulaye Wade mooy bàyyi Macky Sall. Jaar nañu fu nekk, moo ko dugal ci politique, moo ko def lépp lu mu dégg ci ay ndombal tànk rek, Abdoulaye Wade moo ko def. Premier ministre, président de l'Assemblée nationale, ministre de l'Intérieur. Donc fépp fu mu jaar ci cursus bu gàtt, ci lu matul 10 at, Abdoulaye Wade moo ko def. Donc ça ne nous surprendrait pas ñu gis un bon jour Abdoulaye Wade ak Macky Sall dem ànd. Abdoulaye Wade, son seul problème, c'est son fils. Si toutefois Macky Sall pare pour amnistier ko wala pour lever sanction yu mu teg ci moom, donc il est preneur. Waa ilaa mu jiital ko, mën na sax nekk premier ministre. Lu tax poste premier ministre tarde ba léegi pour venir, mën na ko nekk.
Djibril Gueye, étudiant ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, moom mi la jàpp na ni PDS ak APR lëkkaloo mënul nekk.
Historiquement parlant, événement yi nga xam ne dañoo fi jot a xew ak lépp avec kaawu Karim Wade, entre Ablaye Wade ak Macky Sall, je ne pense pas que dina am jubóo ba gars yi mun a ànd politiquement. Te élection 2024 yàggatul, ñun ñëpp dinañu gis ne que y aura des poulains de Ablaye Wade de l'autre côté, les poulains de Macky Sall, à savoir Karim Wade qui fera face au parti adverse.
Way politique yi fii ci Sénégal dañuy naxante. Ki ni gisee di Rokhaya Daba Sall, étudiante la.
Fooguma ni APR ak PDS war nañoo def benn alliance, parce que ñoom lu ñu jot a dundal, buñ ñëwee du jour au lendemain ñëw di naan dañuy allié ci lu ñu jot a dund, du joué wuñ franc jeu. Man, je serai jamais d'accord avec ça. S'il s'agit ça, je laisse le PDS.
Sénégalais yu bëri yiñ taseel dàkkuñu lëkkaloo PDS ak APR. Ci seen gis-gis ak politique gu Sénégal rek, lu nekk mën naa am. Ñoom ñëpp li ñuy xelal njiitu réew mi mooy mu jàngee ci ñi ko jiitu.
Fatimata Li, tey altine, xel yi xol yëpp wutali Touba. Li ko waral di màggalu Kazu Rajab. Ñuy màggal nag gane àddina Sëriñ Fallou Mbacké, di ñaareelu xalif Sëriñ Touba. Doon nag ku askan wi bëgg, sénégalais yi ñëpp teg ci bët bu baax. Sëriñ Fallou daal di kaa bëgg. Ñu ànd ceek nataalam Sëriñ Saliou Seck.
Su ngeen ma dégloo, ma wax leen Fallu lii ma ca xam.
Cheikh Fallou Mbacké, turam dëgg moo di Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké. Mu nekk ñaareelu xalif général des Mourides 13 fan ci weeru sulet atum 1945, gannaaw bi fi magam jile di Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké bàyyeekoo. Ci noonu moom Serigne Fallou mu daal di wëyal liggéeyub Touba bi, rawatina grande mosquée bu Touba, di jumaa ju mag ja nekk ca dëkk bu sell bi. Niki 7 fan ci weeru juin atum 1963 ci la Yeggee ba mu inauguré ko. Serigne Fallou itam Yàlla da ko mayoon daanaka lépp lu mu ñaanoon rek mu daal di nangu. Mu nekkoon it koo xam ne si ki njëkk a nekk njiitu réew ci Sénégal di président Léopold Sédar Senghor jege woon na ko lool. Ñu nekkoon itam ay xarit. Liggéey bu rëy bi mu def Touba mën nañ cee lim àggale ko jumaa ju mag ji nga xam daanaka moo ko def juróomi sorol, waaye tamit armeel yi nga xam si moo ko tabax, ba ci marché Ocass bi nga xam si siiw na lool ci Touba, ba ci yeneeni jëf yoo xam ni kenn mënu koo lim. Moom Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke moo ngi gane àdduna 27 ci weeru juin atum 1888 ca Daaru Salaam. Mu daal di fi bàyyeekoo 6 fan ci weeru août atum 1968 ca Touba. Gannaaw ba ci la ko rakkam jile di Cheikh Abdoul Ahad Mbacke daal di wutoo ci jal bi, nekk xalif général des Mourides. Kazu Rajab nekk màggalu ko gane si àdduna ko Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke, nekkit événement boo xam ne si ñu bëree bëri miin nañ ko ci yoonu Mouride. Ay téeméeri téeméeri junniy doomu aadamaat di bàyyeekoo fu nekk di utali dëkk bu sell ba ngir di ko fekkee.
Moom daana fekk ku jëm niiraan mu ñoddi ko fabu.
Jërëjëf Sëriñ Saliou Seck. Kon màggalu Kazu Rajab di màggal gane àddina Sëriñ Fallou Mbacké, di ñaan Yàlla lépp lu ñu fa ñaan rek mu nangu ci barke borom bis bi. Jëye ji am ca Jinjiki Mandiak nekk ci département bu Goudomp, ab jàngalekat bu am 26 moo xaru. Leen daal ay mbokkam xamoon moo di ay bëñam dañ doon metti. Ñu fekki Bakary Konté foofu.
Ababacar Kinti, 26 ans la am, mu nekk ndaw boo xamante ne jàngalekat la, mu nekk en service ci école élémentaire bu Sobali. Moom nag dafa faatu boppam ak benn buum ci benn garab par pendaison. Ay mbokkam nag ñi leen ci fan yi mu ngi doon ñaxtu ne bëñam mooy métti ci village boobu muy nekk en service di Sobali ci commune bu Koulibantang. Ci la nag daal di décider ñëw seet ci ay parents ci village natalam di Jidinki Manjak. Benn magam nag di Ansoumana Kinti, buñ ko jotee moom nag mu ne bu mu ñëwee sax ci la seen pap daat koy jël yóbbu ko ci l'hôpital régional bu Sédhiou. Bu mu dellusee nag ci la ñëw dugg ci néegu yaayam, daal di jël benn buum, mu dem ci ginnaaw kër gi, benn taat garab bu fa nekk, foofu la pendre boppam, daal di faat boppam. Période boobu nag papam mu ngi doon sangu. Mi leeral nag di ne mu kooku di Ababacar Kinti ndaw la boo xamante ne ren moo nekk ñaareel atam di jàngale ci village bu Sobali. Lii nag nekk loo xamante ne daf leen jaaxal loolu lu ko waral ba mu dem faat boppam. Gendarmerie nag bu Samine ñoom buñ ko déggee ñëw nañu ba ci diwaan bi daal di def constat, ñi jël corps bi daal di koy yóbbu ci district sanitaire bu Samine pour def autopsie. Fu mu nekk nii sax ay mbokkam ñi ne tey ci 10 heures bi ci la ñu daal di amal enterrement bi. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Bakary. 8 heures tegal 15 simili. Malal Diagne Junior, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi la fay, Ajaratu Fama John.
RFM Sport.
Diagne, daa mel ni basket bi gën a fës ci wàllum tàggat yaram.
Démb la ñu jeexal jongante yi ñu doon amal fii ci Ndakaaru, ca Dakar Arena ca Diamniadio, ngir doon xayma ñi war a mën a teewal Afrique ci Coupe du monde bi war a xew Sénégal. Nag la ko doon yitteel démb mooy fexe woon daan Kenya daan bu yaatu lu ëpp 30 poñ ngir mën a toog ci toogu bu njëkk bi ci groupe am. Loola xale yi mate nañu ko ndax dañoo daan ñii di waa Kenya. Sénégal am 100 ci poñ, Kenya am 55 ci poñ. Xale yi mel na ko Mouhamed Faye ak seen capitaine ba di Youssoufa Ndoye wañe nañu seen bopp bu baax a baax si googulee jongante. Sole Thiam itam ma nga foofu.
Sénégal nag daal dinay dabu defetam gi nga xam ni amal na ko ci digganteem ak RDC. Niki dimanche gi, Sénégal dafa daal di daan daan gu yaas waa Kenya 100 ci 55. Loolu sax daal di koy may mu daal di toog ci première place su poule D bi. Meneuru Sénégal bi nekk ci AS Douane di Mamadou Faye di ko rafetlu.
Dañu waroon rattrapé wu. Suñu perte bi ñu perte suñu kanam public. Def nañ ko, respecté nañ consigne coach bi, alhamdulilah. Bon, lépp lépp entame bi la rek ak joueurs yi njëkk dugg, ñoom ñoo yombal jeu bi parce que ñoom ñoo ñëw dugg bu baax si match bi. Loolu moo tax après ñun ñëpp keneen ku si dugg da ngay suivre, c'est normal.
Pivot gaynde gi di Boubacar Touré xamal ñu ne dige bor la, ñoom ñoo ko dige woon, daal di nañ koy def.
Match bi, on est sorti agressivement, moo taxit comme li ma waxoon démb rek, ñun bu ñu joué, bu ñu dawee rek ça on va être c'est difficile pour équipe bi taxaw suñu kanam quoi. On a pu faire ça aujourd'hui.
Dañuy daw jouer rapidement, moo tax ñu mën a gagner match bi tey. Mënuñu recevoir ba pare di ñàkk deux matchs à domicile, loolu c'est inacceptable. Moo tax tey dañu ñëw agressivement, on a pu gagner ce match.
Beneen pivot feelu ko ci wet ga mu di Khalifa Ababacar Diop mi nga xam ni nag bii sax moo nekk gulet muy bokk ci sélection A bi, moom it di rafetlu li ñu def tey dig daje ca fenêtre bii di ñëw.
Non, je suis très content de débuter avec l'équipe nationale. Lii nii lii commencement la, lii commencement la rek, juillet lay daax. Instant yi démb dañoo ko commencé wul match bu baax, mais tey on a bien joué comme collectif, on a tout fait pour gagner le match.
Ci ñetti jongante yi nga xamante ni moom la Sénégal amal, ñaari ndam la ci daal di am, lajj ci kanamu République démocratique bu Congo. Waaye loolu nag teewul gayndek Sénégal yi daal di nekk ci première place su poule D bi, di xaar nag fenêtre bi nga xamante ni moom nañu war a amal ci weerub sulet.
Boobule jongante itam dañ koo xaaj, 12 équipe ñoo ca nar a bokk, ñu def ko ñaari poule. Ñaari poule yooyu nag, ca jël jiitu ak kay topp ca moom dañu daal di kon dem directement ci Coupe du monde ja. Ñu daal di seet nag ci mboolem équipe ya ca des, ñi ca gën ka ca gën a am taxawaay, ñu tuddee ko meilleur troisième, mu mottali leen ñu doon juróomi équipe yi war a gunge ak teewal continent africain bi ca googule Coupe du monde. Football fii ci réewum Sénégal ak lu jëm si 11eelu bi journée championnat, Génération Foot Guédiawaye démb dañoo tëwoo, ku ne dugal nga benn sa kanam morom. Njàmbur Casa Sport amul ci but, kenn dugalul ca Louga la woon. Gorée ñàkk diggante mag waa Pikine yi leen fekk ba noppi naq leen 4 bal ci dara lañ leen mujjee door. Dakar Sacré-Cœur itam dafa tëwoo ak waa Jaraaf. Cheikh Gueye, entraîneur Jaraaf bi, ni daal li ñu doon def dallu ci jamonoy Coupe d'Afrique bi moom moo xaw a damm seen taxawaay, waaye faw nu joyante ngir mën a tàmbalaat di labali seenum fas. Cheikh Gueye, entraîneur Jaraaf.
Équipe championnat yëpp ñoo xaw toll doole, te booy football équipe Dakar Sacré boo xamante ni nii tey mu la recevoir, mu jige woon keroog si défaite, da ngay xaar kon match bu jafe. Match bu jafe boobu gis nañ ko ba nga xamante ni donte équipe bi ñu doon dajale amul occasion yu leer, mais en matière de conserve de possession moo nu xawoon a dominé, xawoon nañ am ay jafe-jafe si milieu bi ba nga xamante ni rectifié nañ deuxième mi-temps ba teewul sax bi ñu rectifié am na ay occasion, mais xale yi tey amuñu woon lucidité bi nga xamante ni moom lañu am. Ki nga xam moo ni dugal di buli am na benn, je pense, boo xamante ni peut-être xawoon na yomb, mais li ñuy def rek, li ñuy wax rek, moo nu gënoon a bëgg dugal. Léegi ñun li ñuy xool mooy xool fi ñu toll, parce que am na ñeenti match yoo xamante ni gagné wuñ si benn, dañuy match nul. Kon xool fi ñu toll, rectifier surtout sur l'animation offensive pour mën a delluwaat si li nga xamante ni moom lañ doon def avant trêve bi, parce que ñëpp xam nañ ni avant trêve bi am na si benn dynamique bu nekkoon. Kon leer nañ ñi ni trêve bi baaxul woon si ñun, mais tamit amul ay excuse. Je pense que ay solution yi wut, solution yi mooy delluwaat, defarwaat, jéem a recevoir Mbour Petite Côte, jéem a am ñetti poñ ci moom.
Championnat Sénégal bi nag, Génération Foot, Casa Sport ak Guédiawaye Football Club ñoo nekk ca kaw, ca Mbaba Daara ya Njàmbur ak Jàmbaar. Démb ay doomi Sénégal ñoo doon jongante ca Angleterre. Bu yàggul dara ñoo bokk mooy ngir xëcc ndam bi ñëw fii ci réewum Sénégal. Démb ko ne doon xëcc ndam mu dem sa boor, mu doxoon diggante Sadio Mané ak Edouard Mendy, kii ne Liverpool, ka ca des nekk Chelsea. Wante xale Sadio Mané bi moo mujjee daan xale Edouard Mendy ji ci série de penalty. 11 bal la ñee waa Liverpool dugal, ñii di waa équipe bu Chelsea dugal 10 poñ kese. Moom Edouard Mendy, gannaaw boo defee jongante bu am solo, dañ ko mujj génne ci njeexital ga ngir indi Kepa, ndax amoon nañu njort ne dina jàpp penalty ba noppi dugal, waaye la nu njortoon ca moom lépp France daal di xëdeen. Noonu la Sadio Mané amee geneen ndam, jël ligue ba daal di kon yóbbu moom ak waa Liverpool am geneen ndam Fama.
Jërëjëf Malal.
Big bi 100 lay jar. Ak fi réew mi toll, big bi 100 lay jar.
Dinañ la ko jox incha Allah.
Ok.
RFM, rajo askan wi.
Xibaaru Tchad yeeg ñu ànd ceeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Juróom-benneelu édition festival à Sahel ouvert jeex na ni ki démb dimanche. Ay artistes yu bëri daal di nañ def seeni prestation ci scène yi ñu doon amal fële ci wetu fleuve bi. Ñu daal di profité ci occasion boobule ngir woote ngir jàmm sax ci région wu Sahel bi. Ñu fekki ca Mumba suñu envoyé spécial Aminata Ba.
Ambiance bi ñu daal di koy doore ak fifiré ay gaal ñu daal di décorer ak couleur yu Sénégal nekk di daw ci dex gi, topp itam rythme ndënd yi. Ay xale yu ndaw ak ay soxna yu ñu solal ay yére traditionnel topp ci spectacle bi. Amal nañ ci itam ab concert boo xamante ni woykat bi du Sona Jobarteh mu ko daal di ubbi. Baaba Maal ak duo Daara J Family daal di itam wane seen bopp. Thème Juróom-benneelu édition bu festival à ciel ouvert ñu daal di koy jagleel jàmm ak ndox. Ndongo ji di rafetlu bi li initiative.
Kaddu gi du lenn lu dul jàmm, la paix. Boo xoolee artiste bi jaar yëpp, muy Numukunda di Noura bi jógee Mauritanie, donc nañ jàpp ne ci kaw musique bi population yi war nañ mën a di am dégg-dégg ci loolu pour mën a gën a booloo.
Festival à ciel ouvert ñu daal di koy amal ci week-end bi ci Mbumba. Ay spectacle ñu daal di koy amal ngir bégloo ndaw ñi, waaye itam indi nañ ay proposition ngir rek fexe ba daal di sukkali anam bi nga xamante ne moom la askan wi di dundee ci bile gox.
Ci week-end gi lay weesu itam, Kaolack mu ngi doon màggal 72 heures agriculture. Lu ëpp 40 ci ay artistes ñoo ci bokkoon. Ki nga xamante ne nag moo taxawal xew-xew bi di ñaax kilifa yi ñu gën a dugal seen loxo ci lii di secteur culturel bi. Ñu fekki fa Pape Mbaye Diaw.
Ak Gemborsi Dance. Ay jémbe bokk ci li nga xamante ni moo gën a fës ci 72 heures art et culture yi ci Kaolack. Aline Badara ñi ngi ñu koy wooyee Black ji di xamle ne li tax ñu organiser ndaje mi mooy fexe rek ba jiima relancer secteur culture bi nga xamante ni jamono ji sooxe na lool fii ci Kaolack.
Kaolack, ku ko dégg di nga xam ne dëkku art la. Alors ñu gis na nag xëy na dem na ba fi mu ne nii mi ngi nax saay, parce que lan la, y a plus d'activité.
Ngir nag Kaolack daal di jëlaat place bi nga xamante ni moom la aman ci wàllum culture, il faut que rek autorité yi daal di investir ci loo xamante ni day jàppale artistes yi.
À part benn centre boo xam ne moo fi nekk, muy Mbossé Dance Compagnie ak bi nga xam ne mooy centre culturel, mais bëgg nañ loo xam ne tey Kaolack dina ci gis boppam ba ñëpp xam ne tey jii di Kaolack delluwaat na ci li nga xam ne mooy ville culturelle bi ñu ko doon wooyee.
Lu toll ci 44 artistes yu jóge fépp ci Sénégal ñoo tase woon fii ci Kaolack ngir màggal 72 heures art et culture.
Ko jaajëfal, di leen jaajëfal bu baax a baax mbokk yi ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touraay ak seen déodorant Malaysia UMO ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay ak Xaaj Assane Gueye.
Li gën a ràññiku tey ci yéenekaay yi bokk na ci gindiku gu am diggante état beeg jàngalekat yi. Observateur xëyee ko ñëw ci lu mu duppee nag secret yi juboo gi. Waxtaan yi mu ne yàggoon na lool, waaye jur na juboo diggante état beeg juróom ci juróom ñaari mbootaay yi syndicat jàngalekat yi mu ko seqaloon, muy waa SELS, SELS authentique, SNELAS FC, UDEN ak Science. Bokk na ci juboo gi nag xoolaat gu nu xoolaat séddaleem 90 milliards yi nguur gi teg ci taabal ji, wàññib délai bi jëm ci payuk ndàmpaay ak sañ-sañ yi nga xamante ni ñooyu jàngalekat yi, jële ko délai boobee ci 24 ci weer di 2 at, yóbbu ko ba ci 20 weer at ak 8 weer, li ko tàmbalee weeru mai bi lay doon. Yéeni kaay bu groupe Futurs Médias mel ni ku naan état bi def na la mu mën, ndax daanaka yegg na ci 35 %, téeméer yoo jël 35 yi CEDEAO digle ne lu nu war a jëlee ci budget yóbbu ci wàllu payoor yi liggéeykat. Le Soleil ne koppar yi nguur gi dëgtal jàngalekat yi jóge na 69 milliards dem 98 milliards. Am na ci dogal yoo xamante ni yu ñeel jubóo gi daañ ko tàmbalee doxale weeru mai bi 2022. Taxawal nañ it kuréel goo xamante ni mooy topp jubóo gi ngir ak wàccoog dogal yi. Yéene kaay bu ànd ne waaye juru ndongo yi nag rafetlu nanu bu baax jéego yooyu état bi def. Jubóo gi diggante état bi ak jàngalekat yi, Sud Quotidien ne am na fu jàmm dikkaat nam, waaye am na ci foo xam ni it faw ak taaxirlu, muy ci weti SAEMS ak CUSEMS yi sàkku ci nguur gi ñu xaar ba tey ci altine ji ngir ab tontu. Laas ne réew mi yëpp ngi déglu waa CUSEMS ak SAEMS tey. Ci yéene kaay bi, monsieur le ministre des finances Abdoulaye Daouda Diallo naan ci délai yi nga xamante ni joxe nañ ko yëpp ngir saafara tawat yi, dinañ wàccu ak moom. Source a gis ne yooyee ñaari syndicat yu tontoogul nag di CUSEMS ak SAEMS, su weesoo lam leen mën a jural ak la leen di yoot ci askan wi ne ak njëppi wala ak mer, mooy état bi nga xamante ni ci boppam mu ngi leen di artoo ki daan. Wàllu politique, Pastef du parti bi njëkk bi ëpp doole ci opposition bi, waaye PDS la. Di kàddu yu Doudou Wade nekkoon dimanche ji ganuk Grand Jury rek RFM. La Tribune xëye ko tey. Doudou Wade wéer ko nag ci li nga xamante ni mooy kàttanu parti bu ca ne ci réew mi yépp ci wotey député yëfi woon ci atum 2017. Rax ci dolli mu ne Pastef demeewu ca woon sax yoonu boppam. Ousmane Sonko it mu ne non inscrit la ci Assemblée nationale jamono yu nu fa amee ñoom groupe parlementaire ci ña fa ëpp di waa PDS. Lu jëm ci jubóog Macky Sall ak Abdoulaye Wade nag, mu ne janj yi rek dul daje, ndax comme gis nañ ni Macky Sall soppeeku na, ànd na ci yi waxtaan. Aliou Sall moom rakk ak président Macky Sall, maire bu Guédiawaye ba woon, Le Quotidien fësale tey ji mouvement politique bu mu taxawal duppee ko Renfort. Aliou Sall gis ne Benn Bokk Yaakaar daa soxla ngelaw, soxla noyyiwaat.
Renfort, Rencontre nationale des forces républicaines pour le travail, donte ca weti président la ñu fare, mu ne Renfort dand na APR ca nag yéene bi mooy dem seen yoonu bopp ci wotey député yi ak it yu paluk njiitu réew. Ñu des ak politique geeg wàllu anam yi wote ak lu jëm ci caution ki parrainage. Njiital AJ/PADS Mamadou Diop Decroix moom ay dabb daaxee la ko jàppee. Gis-gis bu yéenekaay bi di Réew mi xëy fësal, mu jàppee ko daanaka seggukaay ngir ñi amee koppar di ko yóbbul ñi ameewuli koppar ci wàllum politique, ndax ni mu tëddee ci réew mi. Mamadou Diop Decroix, ginnaaw bi mu rafetluwulee li financement des partis amul ci réew mi, la mu gis mooy système bi jëm ci anami wote ki pal gi faaw ñu xalaataat ko, xoolaat ko. Sekkeen ak njaween yi ñoom la ñu war a xoolaat, xalaataat ko, mooy ay wa ca Ukraine tey ñaan mu gaaw teel a jeex, ndax le mandat nee na ay du yem ci bopp borom de. Ca woowu ay daanaka dina ami njeexite yu métti ci réew yu mel ni sunu yos yi nga xamante ni dañoo wékku lool ci bitim réew ci wàllum dund. Yéene kaay bi nataale blé ba mburu maag mboq ma. Libération, wàllum tukki mi ci anam yu dëppoowul ak yoon, xëy tey doomu Congo buñ naan gii giyoo bëggoon jàllale ay candidat bitim réew jaare ko ci chambre de commerce ak industrie bu Portugal Sénégal. Lu toll ci 40 candidat, 102 passeport nationalité yu ci ne ñu fekk ko ak i cachet chambre de commerce industrie Portugal Sénégal ca bureau yi ca Nord Foire bi fa takk der yi wàccee.
Le Ñambour Hôtel.